Asalaamaaleykum sama mbokku réseaux sociaux yi. Gannaaw bi ñu Yàlla mayee kàttan ba ñu dugg ci koor gi ak jàmm, génn ci ak jàmm ak salaam, yéen ñëpp nekk samay xarit, samay contact ak itamit samay mbokk, samay àndandoo démb ak barki démb, ku ci nekk maa ngi lay wax ne baal naa la àq, di sàkku ci yéen baalu àq. Yàlla may ñu wergu yaram, may ñu gudd fan, may ñu kàttan bu ñu doxalee suñu àddina, te def ci ñun xel mu dal, te ñu ñaanal tamit réew mi, ñaanal àddina bi yépp. Gannaaw mbas mi war na nekk lépp lu dal askan bi rekk dal na sa beneen moroomu nit bu nekk feneen ci àddina bi. Kon ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Ku ci nekk ci ñun daal nañu Yàlla lafal cat te dimbali ñu ba ñu génn ci tolof tolof yi indi ci àddina bi, maanaam mbas mi ak problème de santé yi mu indi, maanaam koom-koom yu metti yi ñi nga xam ne liggéeyuñu, maanaam tamit ay yu baree bari yoo xam ne daal ni ñi ñaa ngi koy dund ci ay jafe-jafe, ñu génn si ba di ko nettali ñun ñëpp te ñu fekk ko ak jàmm ak salaam. Wasalaam.